Ñu ñuy laaj ban saar moo mujj wàcc ci alxuraan.
Ban saar
Ban saar moo mujj wàcc ci alxuraan?
Bi njëkk a wàcc.
Bi njëkk a wàcc lañu xam.
Bi mujj wàcc laay laaj de, waaw. Ban saar moo mujj wàcc ci alxuraan? Les téléphones, s'il vous plaît.
Facebook live bi ñoom itam ci lañu bokk.
Notification yi à tout moment
Bu ñu mënee dimbali MD ci Facebook live bi, comme ça internet yi ñoom itam ñu mën a.
Jàngale du daqat.
Ibou Ndim.
Waaw.
Issa Dia.
Waaw, Ibou Ndim.
Naka?
Ibou Ndim dafa jàngi woon.
Issa Dia.
Isa Dia.
Isa Dia. Dëgg la, effectivement saar boobu moo njëkk a wàcc ci alxuraan.
Posé dimbali ay question.
Yow bu mujj nga laaj de.
Bu ban saar moo mujj?
Waaw, bu mujj, voilà.
Moo mujj wàcc ci alxuraan. Ibou Ndim joxe na réponse bi, répété ko, Ibou Ndim.
Issa Dia. Issa Dia.
Isa Dia, waaw kay, merci.
Issa Dia.
Nasrullahi wal fath.
Ñaareelu question bi, saafa ak witar.
Safa ak Witar.
Safar.
Safa.
Safa ak witar. Yan saar lañu siy jàng?
Safar ak witar. Yan saar lañ ci jàng?
Yan saar lañu siy jàng?
Fatiha.
Ak saar bu la neex.
Ak xul walla.
Lixlaas.
Wala.
Lixlaas ak Falax ak Naas.
Falax ak Naas.
Fatiha, Lixlaas, Falaxi ak Naasi.
Fatiha, Lixlaas, Falaxi ak Naas.
Naka?
Fatiha.
Fatiha moom ngay tijjee def Lixlaas, Falaxi ak Naasi.
Falaxi ak naasi, falaxi naasi.
Kii la.
Ibou Ndim, merci pour corriger. Falaxi naasi am na si.
Kii la. Falaxi la.
Waaw.
Ak na falaxi naasi.
Waaw.
Ak Kaafirun.
Lixlaas.
Waaw.
Ak sabisma.
Dëgg la, Ibou Ndim. Dee leen ma Dëgg la, Ibou Ndim jàngi waale.
Jàngi waale Ibu.
Sabisma.
Sabisma, kafirun, falaxi ak naasi.
Nee ko dëgg la rek.
Dëgg la, Ibou Ndim. Ibou Ndim dafa jàngi woon. Bu leen nangu lii, bu leen nangu lii. Troisième question bi, ñu ne leen booy jàpp say genou ci julli, looy wax?
Genou.
Waaw.
Waaw, mooy kii bi.
Ci genou.
Waaw.
Looy wax?
Genou. Lii mooy genou de.
Waaw, mooy genou, loolooy genou, looy wax?
Subhanallah wa bihamdi.
Ah?
Subhanallah wa bihamdi.
Loo wax, Bamba?
Subhanallah.
Wa bihamdi.
Yow, luy sa problème?
Subhanallah wa bihamdi.
Ah, Bamba, loo wax?
Subhanallah wa bihamdi.
Répétel, Bamba.
Genou duñ ko jàpp de.
Cheville la ñuy jàpp, genou kenn du ko jàpp.
Genou dañ koy jàpp.
Bamba, loo wax?
Mais genou yi ngay jàpp pour sëgg.
Waxal, Bamba.
Ah.
Nga ne?
Subhanallah wa bihamdi.
Bamba, li muy wax loolu mooy réponse bi.
Subhanallah wa bihamdi ngay ngay kii.
Bamba, li muy wax la.
Non, loolu du réponse bi.
Non, wa bi hamdi.
Déglul, déglul, déglul.
Subhaana rabbiyal azim.
Non.
Mooy
Mooy bii, mooy boo sëggee li ngay wax.
Azim trois fois.
Trois.
Waaw.
Boo sëggee nga wax subhaana rabbikal a'la.
Merci beaucoup.
Kii sujjóot la bëgg a wax, mais réponse Jeanne ni mu posé question bi du
Luy
Mais Jeanne, ni nga posé ak
noonu. Parce que moom jàpp la wax te julli, loolu julli la.
Moo ma bindal question.
Non.
C'est pas pareil.
Non, kii li mu wax nii pourtant c'est clair.
Booy jàpp.
Ah, ma ne Woo leen ma Oustaz Mouhamed mu dugg en direct.
Ah, boo defee nii. Mais dafa ne boo
Waaw, ni mu posé question bi du noonu.
Parce que noonu lañ ko laajtee.
Déglu ma wax.
Dafa ni booy jàpp.
Pourtant
Booy jàpp
Da nga waroon ne boo jullee, booy julli.
Ah, boo kàbbaree, boo jàppee say genou Exactement.
Boo jàppee say genou lan ngay wax?
Daf ni boo jàppee.
Yéen a ngi pëtëxlu di waxaale rek, xamu leen réponse.
Moom lan la wax.
Mais ñëpp a xam ne moom jàpp moom eggul ci ay genoux, donc fu mu nee jàpp rek sa xel dafa war a
Booy jàpp say genou.
Jàpp sa genou la boo jàppee sa genou quoi.
dem ci Sëgg pour kii.
Moom kay.
Subhaana rabbiyal azim trois fois.
Waaw, subhanallah.
Subhaana rabbiyal
Rabbikal Allah.
Booy
Tu as mal posé, amu foofu.
Si.
Bu ngeen xamul rek naan tu as mal posé. Dee leen xam ni Ibou Ndim di xamee ak Bamba. Quatrième bi, ñu ne leen teg sa jë ci suuf, looy wax?
Subhaana rabbiyal a'la trois fois.
Ne?
Non, wa bi hamdihi.
Subhaana rabbikal Allah.
Wa bi hamdihi.
Subhaana rabbiyal a'la.
Rabbiyal.
Allahumma ighfir li.
Rabbiyal. Subhaana rabbiyal Rabbikal nga wax.
Rabbiyal a'la. Moom nee na làmmiñ bee tax.
Lan mooy différence noddu ak li xam? Nafisatu Jéey.
Noddu.
Lan mooy différence noddu ak li xam?
Noddu da ngay
Da ngay yëgle heure julli bi. Li xam booy
Noddu day woote. Noddu da ngay woote. Booy liqaam da ngay taxawal julli.
Ibou Ndim.
Am na.
Lan mooy différence noddu ak li xam?
Parce que dafa am waaw. Bu dee liqaam da ngay wax ñaari yoon.
Lii la la Jean du ne.
En fait, fii buñ la posé
Yaa ngi ci taaya de.
Différence noddu ak li xam. Noddu.
Mooy yëgle.
Deux ngay wax, li xam par benn.
Waaw, loolu laa
Luy loolu?
Noddu par deux. Après ngeen laajte seen oustaz ngeen doon jàngal luy loolu, parce que nag man question yeeg réponse yi laay joxe fi ñu toll nii.
Waaw, noddu par deux ngay wax, xam nga boo nee allahu akbar, Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an
Ah, allahu akbar, ok.
Lan mooy différence noddu ak li xam? Noddu par deux ngay wax.
Waaw.
Li xam par benn ngay wax. On avance. Asalatu xayrun mina naw mi, ban heure la ñu koy wax?
5 heures du matin, fajar.
Ok. Serigne Saliou Mbacké, ban année la ñëw jamono?
Loolu de waroon nañ
Sëñ Saliou Mbacké, ban année la ñëw, la gane ci àdduna?
1929.
Non.
20.
Sëñ Saliou Mbacké, ban année la gane ci
Touba 27 la dem.
1915.
Merci beaucoup, Ibou Ndim.
1915.
Bourgeois loolu, bourgeois loolu, man ak yow waroon nañ koo xam de.
En 1915. Alors, Mame Baye Niass, ban année la nelaw?
Laaj ko MD.
1975.
Merci beaucoup, Nafissatou Dieye. Mame Baye Niass, 1975 la génn àddina.
DCM ak Ça, je connais, hein.
Chérif Ousseynou Laye, ñaata at la dund?
Laay Maxtaar.
Chérif Ousseynou Laye, ñaata at la dund? Chérif Ousseynou Laye, ñaata at la dund?
Nafi, Nafi, xamoo ya xaw na.
Chérif Ousseynou Laye, ñaata at la dund?
Laay laay laay.
Ibu, dangay bàyyi sa portable, waa régie ñoo ko wax ah.
Bu ko dëppee rek moom dootul joxe.
Non, ko sax.
Nee nañ nga bàyyi portable bi.
67 ans.
Bu ko dëppee dootul.
67 ans.
Non.
68.
Non.
69.
Non.
Je sais pas alors. Je pense que c'est 67.
Non.
Je ne sais pas alors.
Wàcc leen rek.
63.
58.
Non.
5, 63.
Non.
2.
Mais bu tanu.
56.
Alors, Chérif Ousseynou Laye, ñaata at la dund? Chérif Ousseynou Laye mu ngi dund 60 ans.
67.
Oh.
60 ans. D'accord.
60 ans.
Alors, yonent bi, bi ko Yàlla di yónni, ñaata at la amoon? Bi ko Yàlla di yónni, ñaata at la amoon?
Est-ce qu'il n'était pas dans dans le ventre de sa mère?
Le ventre de sa
Bi muy commencé prêcher lañ bëgg a wax.
7 ans.
Non, 40 ans.
40 ans. Merci beaucoup, Ibou Ndim. Il avait 40 ans. Alors, ban saaba moo takk doomu yonent bi?
Ababacar.
Ban saaba moo takk doomu yonent bi mu gaañu, yonent bi jëlaat beneen doomam may ko?
Waaw, Aboubacar
Abou Bilal.
Ousmane.
Ousmane. Merci beaucoup.
Ibou Ndim, yaa jàng yow.
Ousmane. Merci beaucoup. Bi ci topp, raxas nopp ci jàpp farata la wala sunna?
Farata.
Farata, effectivement.
Force la loolu.
Waaw, dëgg la, parce que trouvé nga.
Ah, ñëpp ko trouvé.
Xare Badar, ban weer la tombeel?
Xare Badar.
Xare Badar, ban weer la tombeel?
Weeru koor.
Weeru koor. Merci beaucoup, Nafissatou Dieye.
Ah, weeru koor,
Weeru koor. Alxuraan, ban weer la wàcc?
Weeru koor.
Weeru koor. Merci beaucoup.
Merci waay.
Lu baax yi weeru koor.
Yéen a aay.
Kan moo njëkk a gëm yonent bi?
Aboubacar Sadiq.
Hein?
Saaba yonent Aboubacar Sadiq. Mbay ma njëkk a gëm rasul.
Kan moo njëkk a gëm yonent bi?
Abou Bilal.
Kouthia.
Kan moo njëkk a gëm yonent bi?
Kan moo njëkk a gëm yonent bi?
Aboubacar Sadiq. Mbay ma njëkk a gëm rasul mooy Aboubacar Sadiq, non?
Na Naka?
Moom noonu lañ koy woowee. Mbay bi njëkk a gëm rasul.
Ami Collé Dieng.
Non, du tout. Sama frère Aboubacar la tudd, mais mbay mi njëkk a gëm rasul lañ koy woowee.
Ki njëkk a gëm yonent bi, xam naa dinañ ci dellu si waat bu soobee Yàlla.
Doon jox réponse bi léegi.
Alors, jàng saar ci julli farata la wala sunna?
Sunna.
Gëm yonent bi.
Mbay ma njëkk a gëm rasul la Aboubacar Sadiq.
Fatiha de
Jàng saar ci julli farata la wala sunna?
Mais bu ñu romb ki njëkk a gëm yonent bi, ñu bëgg a xam.
Waaw.
Fatiha de farata la moom.
Sunna la.
Fatiha de farata la.
Jàng saar ci julli.
J'ai pas compris.
Du Aminata ki njëkk a gëm yonent bi.
Jàng saar ci julli farata la wala sunna?
Jàng saar.
Waaw.
Fatiha de farata la.
Farata la, mais sunna la moom.
Ah.
Ma ni jàng Faatiha de farata la moom.
Sunna la, ñu mënul wax, xam nga am na ñoo xam mënuñu wax. Di jaamu Yàlla.
Waaw, léegi jàng saar farata la wala sunna?
Sunna.
Sunna la.
Sunna, merci beaucoup.
Danga koy jàng sa xol.
Merci beaucoup.
Sunna la.
Mooy farata bi.
Alors, ban malaaka moo daan ñëw ci yonent bi di wax ak moom?
Jàng nañ tuuti nag.
Betty.
Jibril, Jibril, Jibril.
Bi pas Betty, question bi pour yow.
Jibril la.
Jibril, merci Nafissatou Dieye. Jibril moo daan ñëw ci yonent bi di wax ak moom.
Incha Allah Jibril.
Malaaka bi garde aljana nan la tudd?
Du Jibril.
Malaaka.
Bi garde aljana nan la tudd?
Boobu moom xam naa ko.
Jibril la.
Boobu moom siiw na moom.
Naka?
Boobu moom ñëpp ko war a xam.
Du Jibril.
Ah?
Ah,
Déedéet.
Jibril wax naa ko.
nga ne boobu ñëpp ko war a xam.
Ñëpp ko war a xam, waaw.
Malaaka bi garde aljana
Ñëwti.
Boobu moom nitu àjjana yi yëpp en général teel nañ leen koo branche, xam nañu ko.
nan la tudd?
Ridwaan.
Ridwan.
Ridwan.
Merci beaucoup. Il s'appelle Ridwan.
Dëgg la.
Kan moo daan noddal yonent bi?
Abu Bilal.
Bilal. Merci beaucoup Nafissatou Dieye.
Moo tax ñu leen di woowee Bilal noddukat yi.
Kan moo nekkoon premier xalifa yonent bi?
Yonent bi.
Abubakar. Abubakar. Abubakar Sadiq.
Ismaël.
Merci beaucoup. Pourquoi doo wax ci kaw? Ngay ragal juum.
Parce que damay
Si depuis sànq man maa ngi wax, mais su ma waxee Nafi day këf ne nii.
mais non, man dégguma la sax.
Nafi bàyyi ko Nafi.
Ah, dégguma kay,
Voilà, man sama nopp
Parce que yow boo ko waxee ci suuf,
dégguma kay. Nafi mi ngi may dégg bu baax.
man sama nopp bi ne vocal laa tooki moo fi nekk, du ma dégg li ne côté bi.
boo ko waxee ci suuf, moom mu wax ci kaw, moom la ñuy wax moo trouvé.
Mais yow yaa ngi may dégg tal.
Yow waxal ci kaw rek, waxal ci kaw.
Eh, Nafi
Bi
Yow yaa ngi may
moo
nga ne
dégg.
la gën a ñeme wax bi.
Aboubacar Sadiq dégg naa ko,
Waaw.
Waaw, mais man nga njëkk a dégg.
mais yeneen yi nga doon wax dégguma ko. Non, moom moo ko njëkk a wax, moo tax ma xool ko.
Nafi accu këf.
Nafi,
Mais man sama nopp bi ne fii du ma dégg dara.
Wallaay mi ngi may dégg Nafi.
Nafi la gën a ñeme wax bi.
Da nga yuuxu, même boo
Nafi accu
Non, du tout.
faussé grawul, waxal rek.
Man sama xel rek laay demee fi mu ne nii ak li ma
Nafi
Yaa
jàngoon.
accu këf.
ne yow day këf.
Effectivement, Aboubacar Sadiq moo nekkoon premier xalif yonent bi.
Abubakar Sadiq.
Ñu ne Xadijatu ak Aïcha, kan moo si nekkoon aawo yonent bi?
Khadija.
Xadija xam naa ko
Khadija.
Khadija.
moom bu soobee Yàlla.
Oh ouais, Khadija.
Khadija
Arrête.
Maam Abdoul Aziz Dabakh.
moo njëkk a gëm yonent bi itam Khadija.
Maam Abdoul Aziz Dabakh
1997.
la def lan?
La génn àdduna.
La génn àdduna.
Ah, loolu nga ñuy laaj Jeanne.
La génn àdduna. Loolu nga ñuy laaj.
Loolu moom kenn du ko fàtte.
Ñaata at la dund?
Ma réfléchir ñëwaat.
Comme yéen nee ngeen 1997. Maam Abdoul Aziz Dabakh ñaata at la dund?
87 ans.
91 ans.
Non.
91.
Non.
97.
97 ans.
97 ans.
97 ans, waaw, mais nee ma yokkal un rek.
Merci beaucoup. Merci beaucoup.
Non, 10 ngay yokk yow, 10 parce que 87.
Non, mais jarul non. Waaw. Mais jarul non.
Yokkal rek.
Ah, nee ma rek Nafi à la place du huit, mais un neuf, on avance.
Alors, kan moo nekkoon borom këru Fatima?
Ces gens-là.
Fatima Rasul.
Fatima ba.
Alioune Ibnu Abu Talib.
Merci Ibou Ndim.
Abu Talib, waaw.
Merci beaucoup. Merci beaucoup.
Histoire.
Merci beaucoup. Pour une dernière
Ibu mi.
Loolu la ñuy wax taarix
question.
Abu Talib boy.
taarix.
Taarix.
Fan la Serigne Fallou génnee àdduna?
Serigne Fallou.
Fan la Serigne Fallou génnee àdduna?
Ndindi.
Touba. Du Touba.
Fan ci Touba?
Ndindi.
Ndindi.
Ndindi. Boroom Ndindi ak Saam.
Ndindi.
Ndindi.
Waaw.
Ndindi.
Xamuma ko.
Ndindi rek lañ koy wax, amul leen tur.
Sam.
Na?
Fe
Boroom Ndindi ak Saam la ni.
Alié, Alié.
Ku lay wax ñoom de ñu ngi lay réeral, bàyyi loolu.
Non, non. Ñoom MD
Samba.
Fan la Serigne Fallou génne àdduna?
dañoo xam dara.
Du Ndindi.
Alié.
Ah, Saam jabar.
Du Ndindi de.
Non, entrée bi.
Daaru Salaam.
Daaru Salaam.
Daaru Salaam. Daaru Salaam la génne àdduna.
Entrée bi ci koñu kii yi.
Waaw.
Daaru Salaam.
Daaru Salaam ah.
Waaw, ak Ndindi rek.
Daaru Salaam, c'était tout pour aujourd'hui. En attendant oustaz pour mu leeral ñu ci ki njëkk a gëm yonent bi, d'accord?
Du Khadija.
Ki njëkk a gëm yonent bi mooy soxna Xadijatu.
Xaar oustaz la may laaj.
Mais est-ce que du Khadija? Ah, y a pas de réponse dans ta question. Ok. On pense que c'est Khadija.
Ah,
Kan
Soxna Xadijatu
Khadija.
On
de moo ko njëkk a
moo njëkk a gëm
pense que c'est sa
gëm.
yonent bi?
femme Khadija moo ko njëkk a gëm.
Ñu xaar oustaz. Ñu xaar oustaz en attendant ñu dem ci beneen rubrique mu leeral ñu.
Parce que bind na quand personne ne croyait en moi, elle a cru en moi.
Mhm.
Quand j'ai été pauvre, et elle
Mhm.
Si Khadija.
m'a enrichi. C'est Khadija.
C'est Xadija.
Mhm.
Applaudissements pour Nafi.
Si.
Allez.
Non, non, c'est pas encore sûr.
Faites, faites, faites. Bu leen siisu.
Non, parce que Aboubacar bi aussi il faut que ñu leeral ko, parce que moom mbay ma njëkk a gëm rasul lañ koy dàqantale. Oustaz bu ñëwee il faut que mu ñëw ci loolu, du dëgg.
Xam naa daf te bokk ci ñi ko gëm rek.
Ci ñi ko njëkk a gëm, waaw.
Waaw.
Aïcha, mën nañu yeggali suñu yëf. Merci beaucoup Jeanne, am na solo. Chaque àjjuma ñuy delloo ci xale yi surtout ci seen diine.
Mhm.
Ñu ngi may xamal ni tey ci suba dafa amoon ay prisonniers yoo xamante ni dañu leen doon dóor ay dóor yu metti fële nga xamante ni moom moo di camp pénal.
Mhm. Mhm.
Loolee nag, selon les informations ñun ni ñu jot a am, c'était sous les ordres d'un nouveau nommé là-bas. On ne sait pas qui exactement.
Mais néanmoins ñi ngi woote pour recouper, mais les autorités là-bas disent qu'il ne s'est rien passé. Alors loolu nag situation la boo xamante ni c'est incroyable que des prisonniers soient entassés de cette manière. Et puis si c'est une info avérée, on espère que fii ak ci kanam ci suñu yeneen.